Ngeen ba mu ne alhamdulilah.
Ndeysaan.
Xam nga yooyu dafa neex.
Dafa neex.
Wallaay.
Ah.
Léegi man sama question mooy yow da ngay yaayu mbër yi.
Ay, kenn du moom.
Waaw.
Mbër boo jóg ñu ne mooy pël mooy yaayam.
Waaw.
Loolu est-ce que du la jural ëllëg problème si li nga xam ne mbër yu bari presque 100 litres koo wax mu ne yaay seen yaay, te mbër yi dañuy daje seen biir? Beneen bi mooy yaa ngi yaayu mbër moo xam ne bu ñuy wax Liss Ndiago. Yan nouvelle nga ñu mën a jox tey si Liss Ndiago bi nga xam ne inséré na ça fait 3 mois ba léegi? Lan nga ñu mën a wax d'abord si li nga xam ne yow ni ngay ne yaay yaayu mbër yi, est-ce que loolu doo si am problème?
Non, du 3 mois, tey la am 2 mois.
2 mois.
Waaw, le 12 la woon. Ba tey le 12.
Le 12.
Kon xam nga ne maa ngi topp information.
Yaa ngi
Tey la am 2 mois, di ko ñaanal rek Yàlla génnee ko foofu. Ndax nee naa la kaso moo gën dee.
Ay dëgg la.
Bu dee woon amaana fàtte nañ ko.
Waaw.
Xëy na lii dafa am lu mu koy fànkal. Di ñaan Yàlla, Yàlla génnee ko fa ak mboolem ku Yàlla teg nattu.
Yan nouvelle nga ñu mën a jox si moom instant bi?
Ah, am nañ yaakaar ne léegi mu génn de. Am nañ ci yaakaar, waaw, incha Allah. Loolu da la ñuy ñaan. Am nañ yaakaar mu génn.
Jëlal nga ko avocat, wutal nga ko ay nit yu koy taxawu?
Waa, gars yi ñu ngi si de. Maa ngi doon déggante tamit ak famille am. Ñu ngi doon déggante. Maître El Hadj Diouf moo nekkoon avocat am, mais il paraît dossier bi doxut comme ni mu war a doxee ci côté. Léegi nag ñu ngi déggoon naa tamit jël nañ yeneen avocat. Xam nga Bousse tamit déggoon naa mu ne jël na avocat, mais ñun avocat yi gisaguñ ko vraiment. Ñun gisaguñ avocat boobu. Xam nga tamit gars yi dañoo war a bàyyi yooyu. Du dëgg. Tey jëlal naa diw avocat, mais présenté nit ñi avocat bi ñu xam. Avocat bi dem seeti booy bi topp dossier bi. Mais jël naa avocat dans l'air nii rek. Xam nga après nit yi jàpp ne tey avocat am na, man de yëguma avocat. Damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga te loolu noonu ça ne se fait pas. Yàlla na ko Yàlla génne. Parce que ay supporters am namu nañ ko. Ay mbokkam namu nañ ko. Ay soppeem namu nañ ko.
Li nga waxee dafa Tey
Di ko wax.
Am na
dossier bi da nga ko bàyyi ak ñi nga xamante peut-être mooy famille, parce que temps yi gis nañ ay nit génn am wax yu wax mel ni yow dafa am loo waroon gérer te gérer woo kooku yu demee noonu. Tey gis nañ sax def nga si sortie pour wax tey, mais loolu
Non, kooku waxul dara sax. Ni mu communiqué rek la, dafa juum. Waxul comme si que man li ma war a gérer dama koy gérer.
Boucar, am na ku bëgg dugg muy Lamine Samba. Lamine Samba dafa dégg pël bu rafet lañuy invité. Mu ne il faut mu siif.
Doyen.
Asalaamaaleykum Lamine Samba.
Waaw, mais maa ngi ziar.
Waaw Lamine Samba, gëj nga dugg matinal sport. Tey lan moo waral dugg bi?
Mais d'abord pël bu ñaaw, astafurlah, pël bu rafet. Mais dafa am loo xam ne dama ko ci mere nag. Fii laa koy wax en direct.
Baalal ma Baalal ma, nee ko mu baalal ma, ngénte bi la, nee ko mu
Nee na nga baal ko.
Nee na nga baal ko.
Waaw, balaa may Non, balaa may yeggali, baal naa ko, baal naa ko.
D'accord.
Yàlla na doom bi dund te am ndey ak baay.
Amiin, amiin, amiin.
Gis nga man pël, xam nga lan laa ko fonkee? Sincérité am.
Ndeysaan.
Sincérité am ak gëm liggéey. Gis nga suñu jargon bi, ce n'était pas facile nga nekk jigéen nga dugg ci. Pël may na jigéen yu bëri fit. Ndax bul fàtte ni que làmb ji jigéen daf ci tumranke woon.
Loolu moom dëgg la.
Bi Ndeye Ndiaye Tyson nekkee ñëw nekk promoteur, ñëpp dañu ne non, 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 Ndeye Ndiaye Tyson. Après ay Ndeye Coumba Fall ñëw en tant que journaliste reporter.
Ay Ndeye Dom Diouf. Ñoom Ndeye Dom Diouf.
Ndeye Ñoom Ndeye Doom Diouf.
Ñoom Khady Faye.
Ñoom Kumba Jaxate Maar.
Ñooñu Ñoom Kumba Jaxate Maar.
Ay.
Ndeysaan, ñoom Xadi Aydara, ñoom Xadi Aydara.
Ñoom Khady Aïdara, te ñoo ñëpp c'était la presse écrite. Je dis bien la presse écrite.
Ndeysaan.
Yow boo xoolee bu làmb musaan am stadium Iba Mar Diop, fi télévision yi di toog, fi man te Walfadjri di toog, 2S di fa toog, RTS di fa toog, ak fe presse écrite bi fii toog du doon benn.
Dëgg la.
Déedéet.
Yaa ngi fàttali ko loolu. Loolu yàggul dara.
Yàggul dara.
Yàggul dara, da nga daan gis quatre télévision, ñi si des ñëpp presse écrite la ñuy nekk.
Waaw.
Ok, ñu joxe cër. Léegi nag pël ñëw ñemeloo booy yu bëri. Mais nag ñëw ak style boppam. Waaw, boo xamante ni nii da nga koy xool nga xamante ni nii li ñuy wax ne que le journalisme au vrai sens du mot, moom loolu la incarné. Incarné sa personnalité, incarné sa dignité. Ba tey mu am li mu am ci làmb.
Dëgg la.
Ba pare nag li ko gën a boolewaat ci làmb mooy mu ñëw am borom kër boo xamante ni nii, yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma, ci la bokk. Xam nga loolu tam dafa am importance. Waaw, dafa am importance trop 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 trop.
Gën ko motiver quoi.
C'est vrai.
Waaw, Yàlla ya ko Yàlla defal jàmm.
Amin, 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 amin.
Yàlla suturaal ko.
Amin, amin, mon frère.
Doomam ji màgg te am barke.
Amiin.
Amin, amin.
Maa ngi koy gërëm. Man nag sama xarit la de.
Waaw, dëgg la, jërëjëf.
Ah, sama xarit la, kontaan naa Iba.
Ana Khadim Tailleur, Khadim Tailleur.
Ndeysaan, ndeysaan, c'était Lamine Samba.
Le grand doyen.
Lamine Samba wax si lii, sa doyen.
Non, dama fu mu toll nii kay. Mooy loolu, mais nee naa la tey damay bës xol bi rek.
Tey
sama xol bi tey daa sedd ndaxte li yombul.
Dëgg la.
Tey Lamine Samba doyen la. Ndaa naan la bi ma koy seetaan. Boobu maa ngi Kaolack di jàng.
Ndeysaan.
Xalaatu ma woon ne sax dinaa ñëw Dakar bay liggéey Mais mu nekk nit ku baax.
Bay def ci làmb.
D'accord.
Yét ñëw na fi yére ba mu rafet jox ma ko. Yëkkati montre jox ma ne ma joxal sa borom kër. Kon tey bu ngénte bi amee, xam nga xel xew bu amee, ñi ngi la gën a jege ngay fàtte.
Dëgg la.
Xel day fàttu. Maa ngi jéggalu ci loolu. Di kontaan ci moom it, liggéey bi rafet na, macha Allah. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi la ak sa njaboot. Sànq Boucar dafa am fu mu nekkoon, xaw ma yow nga ne ndax du ma am problème ci mbër yi.
Yaay, yaayoo mbëri.
Tey damaa fier, xam nga lu tax? Tey bi ma liis ne yaay ci la ñëpp commencé, ku nekk am nga yaay ci làmb ji. Tey bu ma ragaloon, ñëpp dañuy ragal, parce que man maa ñemeloo xale jigéen ñi.
Dëgg la.
Tey ku ci nekk am nga doom ci làmb ji. Te loolu yëpp pël bu rafet moo ko waral.
Rafet, dëgg la.
Moo tax àdduna nee nañ roy lu baax ak sincérité dafa am solo.
Amul solo.
Ndax man liis bu bàyyee ñëpp ñëw ne ma yaay sama yaay, su ma lay xool day mel ni sama yaay laa gis. Man su ma dawee du ma gor. Ma nangu ko, assumé ko, mais wanewu ma ci tamit benn ñàkk fayda. Te képp ku muy bëre rek xam nga ne kii liis doomam la, parce que loolu dafa jiitu.
Doomu pël ngay bëre.
Ndax liis tey ba may nekk yaayam kenn xamul woon ne dina yegg si fii. Du dëgg, ñu bàyyi ma ak moom. Tey ba ñëpp nangu ko, tey ba ñëpp am ay doom ci làmb.
Jigéen di woo ko moom.
Waaw, kon aha.
Am na keneen ku nekk si ligne bi. Allo, asalaamaaleykum, sëñ Assane.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh, Cheikh Iba Kane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu wër a wër.
Di ziar pël bu rafet.
Delloo ziar.
Di ziar Père Mbow.
Ñu ngi lay fay.
Di ziar Bokar Ndour, dafa am mi tane léegi bu baax.
Ñu ngi lay fay, waaw, ñu ngi sant bu baax.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Léegi pël bu rafet moom, franchement bu ma déggee jëkkër ji gërëm ko. Boobu laa kontaan ci moom, yàgg na. Boobu laa kontaan ci moom franchement.
Dëgg la.
Léegi mu am jëkkëru mbër nag, ma yërëm ko. Xam nga loo tax may ñëw su loo tax ma koy ñëwantal ba léegi. Ndax moom franchement dafa metti. Waaw, loolu la daal.
Dëgg la.
Mais maa ngi jeexal ci Père Mbow. Père Mbow gis naa ko ngénte la keroog.
Waaw.
Waaw, muy côté bal garaaw na.
Ah.
Ah, du bu ko côté du ko bu ko côté kenn du ko nangu, ku ko neex nga koy paas. Bu koy paas ba mbay dama suivre yooyu jox ko sama paa yi, sama gars yi waxtaan ko waxkatu ngénte yëpp laa ko paas, ñu xool Père Mbow muy côté bal, bu côté bal bi ku ko neex la koy jox. Waaw, bu ko këfee kenn ku ko neex la koy jox, gars yi di romb mu centré bal bi, téye ko jox ko ku ko neex, affaire bi jeex. Waaw, mu ngo foofu laa yem. Kon daal ci moom rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu gërëm bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sama beneen question toujours si pël bu rafet. Pël bu rafet bi kii depuis bi la Sokh marié ba léegi wàccagul si arène bi. Gars yi dañ koy xaar. Lan moo tax Sokh takk ngembam jafe léegi si làmb? Yow si milieu làmb nga nekk, lu tax, lan moo waral Sokh léegi bëreem jafe?
Ah, ñi seen bëre jafe bari nañ de.
Ah, mais Sokh laa si tudd.
Ah waaw, ñi seen bëre jafe bari na de. Ah, est-ce que du promoteur yi ñoo am lu ñuy xaar rek? Mais nag mu ñoom bëggante nañ, ndax xëy na promoteur yi la rek. Ndax ñu ngi doon wax diggante moom ak Fils de Balla.
Waaw.
Ñu ngi doon wax tamit seen tournoi yu yaa ma gën a xam, seg yi aju rek te wa wàcc.
Seg yi.
Seg yi waa.
Ah, seg yi dina ñëw incha Allah.
Seg yi waa. Yaa ma gën a coow li nag bari, amaana sa coow li mun na tax affaire yi gën a aju. Yaa ma gën a xam, mais nag moom dafa blessé woon.
Moom Sokh.
Waaw, dafa blessé woon. Dem faju ji. Xam nga blessure ak làmbu àndul.
Dëgg la.
Dafa blessé woon, dem faju ji. Ñëw na, depuis mu ñëwee nag gaa yaa ngi koy contacter, ñu ngi koy woo.
D'accord. Boucar, nga laaj pël balaa ñuy jàll gën a xuus si ci actualité de la lutte.
Boucar day xalaat rek.
Actualité de la lutte. Bon, xam comme ni ma ko waxee rek, côté chèque yi.
Pël.
Sa côté chèque yi, gis nañ coow li bëri na, ñi ñaa ngi xas, ñi ñaa ngi dénigré, ñi ñaa ngi sànni xeer promoteur bi. Mais yéen da ngeen wax ak moom ba juboo si kàddu, ba nangu ba pare pour dugg si lii bi tey ba chèque dugg. Ñu bëri jàpp nañ ne nag bi chèque yi di dugg kenn yëgul, mais chèque yi da ngeen dem amul xaalis rek, ñu bëri commencé nag dénigré naan non, chèque yi amul, chèque yi amul. Est-ce que mën nga xam exactement problème bi fan la? Yéen da ngeen déggoowul ak promoteur bi si bi ngeen di jëli xaalis, wala promoteur moo leen jox chèque na leen bu ngeen demee jëli xaalis, wala?
Non, manager yi ñoo dem. Am na tamit, il paraît am na mbër yu dem. Man moom xam nga duma bokkuma ci, duma manager.
Waaw.
Mais manager yi ñoo dem. Gars yi waxtaan nañ ba juboo kay.
Waxtaan nañ ba juboo.
Bien sûr.
Ba lépp lépp jaar yoon.
Ba lépp impec.
Waaw.
Gars yi waxtaan nañ ba juboo.
Léegi chèque yi bi ngeen koy dem, yéen wax nañ leen ne xaar leen, wala dañ leen jox chèque na leen dem leen jëli?
Non, bañ leen dañ leen a jox na leen dem leen jëli ko. Gars yi dem. Matar, est-ce que jot na dem sax? Man su ma juum dafa mel ni Pape Diagne Seras moo dem parce que moom moo njëkk a communiqué. Moom moo njëkk a communiqué ak ay mbërëm ah. Mais xëñ na tamit, xam nga juum li may wax rek, ku dul juum amul. Yàlla suñ borom rek moo dul juum.
Dëgg la.
Yàllaa dul juum. Xëñ na tamit borom seeg yi, man de pour man. Magum jëmm kilifa. Te góor boo joxee xasee joxe sa kàddu moomatoo sa bopp. Pour man coow indi ko ci làmb wala pour ñu xam ko indi ko ci làmb ba mu jaral ko lii. Ndax ña doon wax ba tey dañuy wax de, après dañuy wax.
C'est vrai.
Ndax après ñëpp génn nañ wax nañ. Am na sax ñu ci génn ba tudd ci xaalis, mënoon na ñàkk tamit. Comprendre nga? Ndax mun nañ ne sax kon kii xaar ñu dugg ci gardam xool lan lay liggéey ba somu xaalis bi mu indi ko. Man nag maa ngi jéggalu, mais dama yaakaar ne nit ku ñëw am initiative bu boppam, laajul kenn avion, mandu da cee war. Pour man boog laa wax, sama xalaat bu gàtt.
Dëgg la.
Comprendre nga? Tey segi du ma ci su ma ci amutoon mbër sax du ma ci mos a wax lu ñaaw. Du ma ci wax lu ma leerul. Ndax nit ku jug ba démarché ay combat am ne kalaaf la bëgg, ay tournoi la bëgg, autant pour moi. Kon kooku yaakaar naa pare na. Mais tamit bu fekkee ne dafa pare pour tëgg ko, yàpp xaj bu seddee nee nañ day soof. Te coow li bari na. Instant bi daa war a ñëw tëj gémmiñu waxkat yi.
Léegi même relance rek, ñii naan ne mbër yi seen intérêt rek la ñuy topp ak affaire yooyu noonu quoi.
Waa ko toppul intérêt. Ah, réew mi nag ku toppul intérêt. Fii ku ne sa intérêt nga ah. Fii ku ne sa intérêt ngay topp di yow julli bi ngay julli sa intérêt ngay topp ci Yàlla.
Pour mën a dugg àjjana.
Waaw.
Am yaakaar dugg àjjana.
Am ya waaw. Da ngay julli pour am Yàlla mu bugg a dugg àjjana. Loolu moom wax ju yàqu la rek. Fii ku ne
Parce que aussi sama sama classe yëpp aussi dañ jàpp ne peut-être li mu bëgg bu réussir, peut-être am na ñu mu dul arrangé, moo tax peut-être ñu gis ñu bëri di si communiquer.
Ah, loolu nag ñàkk gëm Yàlla nag fa la commencé. Ndaxte bu fekkee ne yow kii bu ñëwee def lii man du ma arrangé, dama koy xajamal. Est-ce que di nga dugg sax si lu jëm kanam yow? Parce que nit ci lu mu dugg da nga ko war a encouragé te xam ne Yàlla mu ngi la dencal leneen. Du dëgg? Moom am na initiative boobu ne dafa bëgg a def tournoi, nañ ko encouragé ci loolu, ñu bàyyi ko mu dem mu doxal mu xool.
Léegi man loolu sama problème mooy lan rek, mooy ci fi ma la bëgg a laaj foofu ci promoteur bi. Xam nga wolof dafa am lu muy léeb, nee na xëbal yar bu njëkk ba day dal. Lan moo tax lal yar bi damm?
Ah, loolu nag xaw ma.
Ak mën naa lu tax.
Waaw.
Lu tax yar bi damm? Par exemple mooy yaa ngi ñëw da ngay organiser claf, tëgg ay mbër.
Vraiment.
Ñoom ñëpp kenn ku ne nga wax ak ñoom signé ba mu leer. Problème bi mooy ak li ciy ñuul ci soow mi. Mooy lan moo tax chèque yi mu leen jox moom assuré ko woon ni ku mu jox chèque boo demee banque da nga ko mën a retirer. Non, muy loo xamante ni si dañ koy sàggane. Te lu garaaw la.
Est-ce que nekkul chèque yi nekkul MP?
Moom bi mu ciy dugg Moom laa dama ni bi mu ciy dugg war na ko vérifier ba MP ak ñàkk MP mooy maanaam na ma andil chèque yoo xamante ni si buñ la ko joxee soo demee ci banque
Mooy rek nga ne MP la.
Mais am na loo xamante ni si soo ko defee sa adversaire day bat science ci say mbir. Dootu la wóolu.
Vraiment.
Parce que nag organiser ba pare signer say chèque dagg joxe. Nga dem banque ñu naa la chèque bi amul xaalis.
Waaw.
Lan ngay gis foofu?
Xel bu ñaaw.
Ah mais loolu nag laa bëggoon ñu leeral ko rek.
Ñu leeral ko. Ah, léegi ñu dugg tuuti si làmb parce que saison bi tëj na. Gis nga ne ren Sa Thiès mooy roi des arènes. Moo daan Modou Lo. Sa Thiès bu muy daan Modou Lo, loolu bett na la wala xaaroon nga ko wala def surprise la pour yow?
Non, bettu ma de, làmb ku ne mun naa daan sa morom. Vraiment.
Waaw.
Su ma demee ba Sa Thiès war maa bett ci day daan mbër, ma dem suivre leneen.
Kon nekkul woon surprise selon toi?
Non, ñoom ñaar ñëpp ku ci daanoon nekkul surprise ci man.
Waaw.
Vraiment.
Ah d'accord. Na nga gisee jamono ji Balla Gaye 2, taxawaayu Balla Gaye 2 si làmb, mu war a jëm jóge si défaite woon Tapha Tine, jëm nag si combat am ak digganteem ak Ada Fass.
Siteu.
Combat moom waaw, jóge diggante Siteu war a jëm si digganteem ak Ada Fass. Retour Balla digganteem ak Ada Fass mois de novembre le 29.
Ah, en tout cas xale bu soxla lay bëreel daal.
Xale bu soxla.
Waaw.
Ak mag mu doyalagul.
Waaw, ak mag bu doyalagul ñoo war a daje. Ah, mu waxtaan ak ay mbokkam rek ñoom ñëpp. Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Nee nga xale bu soxla lay daje, c'est-à-dire Ada Fass dafa jóge si victoire ci kaw Eumeu Sène.
Waaw.
Ñëw daje ak mbër mi nga xam ne Eumeu Sène moo ko daan ñaari yoon.
Waaw.
Danger la selon toi pour Balla?
Danger la pour ñoom ñëpp ah. Parce que tey aada li mu fi def lépp bu ko Balla daanee tey mooy day yàq li mu defaroon lépp.
Loolu am na de.
Du dëgg?
Loolu am na.
Tey man sama wax du neex, damay jaar ci digg bi.
Allez-y.
Tey aada bu daanee Balla, kenn du ko téye.
Déedéet.
Day yegg fi mu bëgg a yegg. Ndax daan naa Balla Gaye rek, loolu doy na.
Daan naa Eumeu Sène, daan naa Balla Gaye.
Balla Gaye loolu loolu jar na tekki ngemb sax.
Mënut
Ñaari roi des arènes nga daan.
Waaw.
Nañ waxante dëgg.
Daanaka roi des arènes
la. Waaw, ñoom ñaar ñëpp la.
Mais danger bi daal si Balla la ëppee wala?
Ci ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp la.
Tey Balla Gaye amul lu muy prouver.
Non, amatul lu muy prouver.
Amatul lu muy prouver.
Danger bi kay Ci Ada Fass la.
ci Ada Fass. Waaw.
Ñu jëm tamit si beneen combat boo xam ne nee nañ c'est le combat du millénaire, Mansour Ba moo ko tëgg.
Sama xarit bi.
Sa xarit, diggante Reug Reug ak Franc. Loolu, ton mot à dire par rapport à ce combat?
Combat boobu combat amateur yi la, ndax ñooñu dañoo yàgg daje ci àll bi di mbapat.
Waaw.
Yaa ngi dégg ku nekk kii naan daan naa la 12 fois, kii naan. Léegi ñooñu buñ dajee tey, Reug Reug daa dugg ba dugg ci garde ki nga xamante ne mooy Franc, ba ne ko ñi nga àndal ñëpp daan naa leen. Loolu xam nga loolu day Coow lu rëy, waaw, yaa ngi dégg.
andi fa coow lu rëy.
Tey Franc, Reug lim ko daan ci mbapat du bëgg mu daanaat ko arène. Moo tax combat boobu, wax dëgg neex Yàlla, buñ ko jaayut sax jar na.
Nee na ko ci ay armée rek laal daanu.
Waaw, buñ ko jaayut sax jar na. Combat bi moo jaay boppam.
Moo jaay boppam.
Parce que combat bi booy xool du ren la ko gaa yi bëgg. Combat bi gaa yi bëggoon nañ ko. Su ma juumul laa ci Reug la tagee woon ah.
Waaw.
Mais gaa yi bëggoon nañ combat bi.
Bëggoon nañ ko.
Combat bi nag yaakaar naa ñor na. Te ñor taab bi moo
Moo gën gësëm.
Ko de, ñor tàbbee ko andi.
Waaw.
Waaw.
Noonu la demee. Kon combat bi jaay na boppam.
Jaay na boppam.
Léegi li woykat bi naan bul jaayooti jar nga.
D'accord.
Mansour jarul muy jaay combat bi.
Jarul muy def ay teaser.
Combat bi jaay boppam.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Ibou Kane, noo def?
Maa ngi fi, tur bi ak fooy wootee?
Kii Matu la.
Man la Matu.
Soxna Matu.
Soxna Matu Joola.
Maa ngi nuyu ñi ci plateau bi yëpp.
Maa ngi jot sa programme léegi.
Matu Ñankatang.
Di nuyu Boucar. Di nuyu Père Mbaw, moom suñu papa la, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar.
Wallaay dëgg la.
Waaye di nuyu kenn koo xamante ne moom suma xarit la, suma lépp.
Loolu man xam naa ci dara.
Yàlla boole ñu, ñu àndee ci fulla, àndee ci fayda, àndee ci dëgg.
Bokk ji.
Ndeysaan.
Waaw, ñu bokk jikko tamit teg ci. Waaw, di wax ni dañ koy ñaanal daal. Sëyam bi nga xamante ne moom la dugg nii, ba Yàlla may ko ci tuut tànk muy Princesse Marie.
Amiin.
Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Amiin, amiin.
Yàlla bàyyi ko borom kër bi nga xamante ne moom la ko Yàlla booleel.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax nit moom, Yàlla bu la booleeg nit rek, am na lu tax mu boole la ak moom. Muy jigéenu jàmbaar, muy championne, muy guerrière. Bëri na ci jigéen ñu bari ñoo xam tey bu ñu ñemee micro bay dugg ci làmb grâce à moom.
Wallaahi.
Waaw, te man lu ma gën a neex ci moom mooy boo communiquer mal ba yëkkati téléphone am, woo la téléphone ne la carrément lii nga def waroo koo def, su ma sañoon ngay waxee nii ak booy defee nii.
Dëgg la.
Te bu ko neexoon loolu yëpp mënoon na ko cee bañ a fekk muy indi concurrence, waaye amul xaar ma Yàlla kenn. Ñëpp lay boole yemale.
Dëgg la.
Waaye nag dañ koy wax ni ko retour Pël namm nañ ko.
Waaw, namm nañ ko.
Léegi rek.
Retour Pël namm nañ ko bu baax a baax a baax, di wax ni digganteem ak waa Alburax ñun xam nañ ci dara. Ndax Pël bu rafet boo xoolee bi muy dem Alburax ñun ñuy waxtaan nañ ci, mu waxtaan ceeg man muy sama xarit.
Waaw.
Kon retour am Alburax gars yi ñu ngi koy xaar, namm nañ ko.
Xaar de.
Incha Allah.
Waaw, dañ koy ñaanal daal, dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Léegi rek, incha Allah.
Moom surtout Chérif la.
D'accord, c'est vrai.
Waaw, te dañ ko wax rek, ku sa yaay baax, sa baay baax, sañoo bon.
Dëgg la.
Waaw, dañ koy ñaanal daal taawam bu jigéen boobu nga xamante ne moom la ko Yàlla jox, dénk ko ko. Dañ koy ñaanal mu màgg ba ñun ñi ñuy ñëw tey ñu naan kaay leen dañuy takk Princesse Marie.
Amiin.
Amiin.